Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar. Vidéo boobu nga xam ne def naa ko démb, jëmaloon ko ci tout tànk loolu yi di sëñ Nuurullahi Moustapha, yaakaar naa ci njomba yu rëy yooyu ma waxoon ca vidéo ba, doon ko ci gàgganti, di ko ci jubbanti, ngir am yaakaar ne amaana bu ko dégg, amaana mu delluwaat ci siraatal mustaqim, yu yoon wu jub kocc, génn ci yooyu muy wax. Waaye dafa mel ni yëf yi daal daa mel ni daa jur leneen daal. Ah, daa mel ni maanaam bi ma defee vidéo bi ci jëmmam, damaa gis ñeneen ñu gën a pire Moustapha mooma. Naka ndeke gaa ñi maanaam ab puudar moo leen di génne ndekete. Maanaam da ndekete yow man vidéo ba ma def ab puudar la boo xam ne dama koo sooy rek boo tut. Maanaam ndeke am na ñu gën a pire Moustapha moom fuuf te làqatu ni miig, ñoo xam ne ab puudar la ñuy xaar nga suy leen ko rek ñu daal di mam. Te ngóor si ma taf ci la bokk. Boo déggee ci commentaire vidéo bi, da ngay waaru ci suñu borom bi azza wa jal. Ay nit ñoo xam ne maanaam doo xam ba xam ñii dafa am lu ñuy jël, doo xam ba xam ñii dañoo ànd ak seeni xel. Waaye tey li may njëkk a leeral mooy gis ngeen ñii, maanaam dafa am, maanaam lii nag maa ngi koy jëmale ci borom xam-xam yi, tàmbale ko ci suñu Xalil Rahman Ibrahima Fati, suñu Bin Bachir. Maanaam yéen borom xam-xam ñi ngeen war a jàmmaar loolu ay catégorie lañ. Da ngeen am noon boo xam ne daa nekk ci biti ak noon boo xam ne ci biir la nekk. Dafa am ay taxaddiyaat xaarijiya ak taxaddiyaat daaxiliya. Noon ba nekk ci biti nag, nga xam ne moom yàq moo ko tax a jóg, kimit baa nga ca biir, coraniste baa nga ca biir, salafiste bu ëppal baa nga ca biir, yéefar baa nga ca biir, ate baa nga ca biir. Kooku noon ba nekk ci biti la. Noon bi nekk ci biir nag mooy kalaasu maanaam ñii, mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo déclaré ne ñoom dañoo askanu ci yoon wi. Tey chaque jour ñi nga yor seen xepp gu soxor di maanaam di gor yoon wi, di dat maanaam yoon wi bu doon ak garab ñoom dañ koy gor. Moo tax ñii tamit maanaam te kenn yéesu leen it, maanaam kenn yéesu leen. Nga xam ne ci ñu ala li ñu tuddee attaxadiyatu daaxiliya, maanaam ñoom ci suñu biir lañ nekk ba pare di gor datt bi. Moo tax Sëñ Ibrahima Xalil, Sëñ Xalil Rahman bay boo ngeen boole wàlla ci programme bi, ndax kenn yéesu leen. Mooy ñii nga xam ne dañuy wooye seen bopp xawma ay kennal man la ñuy wooye seen bopp xawma, ba pare di wax njomb yu rëy di ko askanale Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, te Sëñ Tuubaa set ci wicc wicc wicc. Te bu soobee suñu borom bi azza te it ku suqiwul seen laaf ñu naaw. Ñii dañoo war a gaaw suqi seeni laaf. Ñaareel bi moo di ñii kuy wax ak ñoom, maanaam ñii du nekkuñu ay nit ñoo xam ne dangay wax ak ñoom di leen wax waxi Yàlla ak waxi Yonent bi abadan, gëmuñu ko. Moo tax wala boog du ñëpp ñi ma ci xam boog naa bañ a généraliser. Maanaam ñii kuy wax ak ñoom ci mbindum Sëñ Tuubaa ngay dem jukki la nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa wax te muy daj ji ñoom li ñuy wax te waroon ñoom li ñuy wax. Waaye ñii kenn du wax ak ñoom ci ay qaala Allahu qaala rasul abadan. Maanaam ñii kenn du wax ak ñoom ci waxi Yàlla. Ñii kuy wax ak ñoom dama ci mbindum Sëñ Tuubaa. Ñetteel bi mooy ñii mbindum Sëñ Tuubaa lim leen di def moo raw ni gëtt di def gunóor googi nga xam ne bu defee bu tuuree sobe ba pare da koy béréng. Maanaam gunóor googi nga xam ne day béréng ab sobeem, ni ko gët di def, nga xam ne gët bu ko xeeñee bootu day énervé wu, day daj coono metti, ni ko gët di def. Mbindum Sëñ Tuubaa mi Sëñ Tuubaa bind mu jëm ci tawxiid ak kennal suñu borom mi azza wa jalla, naka raw la leen def ñoom. Maanaam li gën a li dàq fëq, maanaam li gën a gaaw ci rëq seen digg mooy jukkil leen fi Sëñ Tuubaa di kennale suñu borom ak di jàngale tawxiid. Loolu la ñuy bañ a dégg. Moo tax faw ñi leen koy duma duma, faw ñi koy jël di ko teg ci seen kanam, di ko dóor ci la ñuy wax ñoom, di ko askanale. Bu ko defee nag ñu doog ñi xam ne ñii ci ay caaxaan la ñu nekk. Ñeenteel bi mooy la ma leen waxoon rek, mooy maanaam hôpital Fann ña fa nekk, ña nekk hôpital Fann, maanaam xëy na ñoom dañ leen a njëkk a gis rek yóbbu leen. Waaye ñii nii kalaasu Moustapha Nourullahi mii ak kii ci commentaire ak ñu mel ne ñoom te ñu bëri loolu, te boo duggee ci vidéo da nga lay gis. Maanaam ñii fi ni bu ñu demoon Fann, ragal naa ne ay cas urgence la ñu doon daal. Maanaam dañuy ñëw rek ñi génne maladie ya fa nekk yi dugal leen, ndax ñii dama ñii maanaam dañoo feebar, feebaru tawxiid la ñu am, maanaam dañoo tawat. Maanaam ñii ay pikiir la ñuy laaj, pikiir dem ci Masaalikul Jinaan wala dem ci xasida Sëñ Tuubaa gi tudd Lillaahi Rabbil Aalamiin wala dem ci Mawaahibul Quddus, maanaam defar fi benn pikiir boo xam ne day ñëw pikiir leen ko ndax ñu wér. Ñii dañoo feebar, maanaam ñii dañoo tawat. Moo tax ñii maanaam li ma ko wax, maanaam li ma waxoon sax mooy bu ñu demoon hôpital Fann ay cas urgence la ñuy doon, maanaam day ñëw rek ñu dugal leen. Ñii dañoo feebar. Ndax Sëñ Tuubaa ku ko xam ni mel ci tawxiid tey léegi yow mi nga xam ne yaa commentaire bi di wax naan duggal sama compte beeg yu mel noona, Teel njëkk yow moom njëkk may gis Moustapha laa la gis, gis naa la bu yàgg. Léegi yow ak ñu mel ni yow dafa am ñaari bay di Sëriñ Tuubaa yu ma leen di jox, maanaam ngir Yàlla, billahi aleykum, maanaam aji laabiire yoo xam ne dafa am ñeewante ci yéen moo leen di laabiire. Maa ngi lay jox ñaari bayit. Yow da nga ne Sëriñ Tuubaa ci jëmmam moo ñu sàkk, moo ñu sàkk, moo ñu bind, te mooy Yàlla ci jëmmam, comme ni ngeen koy waxe, mooy Yàlla ji ñu bind. Waaw, maa ngi lay jox ñaari bayit yoo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko bind. Te ngir Yàlla, ñaari bayit yii ma lay jox, maanaam boo tëddee nga xalaat ci. Bu fekkee dégg nga arab, mën ngaa firi ñaari bayit yi, tëddal nga xalaat ci, nga li arab ko. Bu fekkee déggu arab, demal ci ko xam dara mu gën la koo firam fàcceel, man dinaa la ko firil nga xalaat ci. Yaa man yara gayra al ilahi rabba, Sëriñ Tuubaa nee na yaa man yara gayra al ilahi rabba wa gayra afdali alwara muhibba, naza'a min sadrika rabbi nuura, kun bil muniri taaliban munira. Allahu akbar. Xaar ma firil la ko ñaari bayit yi, maanaam maa ngi la koy jox ngir jëmmi suñu borom, maanaam boo tëddee ba war a nelaw nga xalaat ci, bu jëree sax nga li arab ko. Yaa man yara gayra al ilahi rabba, Sëriñ Tuubaa nee ne ee yow mi nga xam ne yaa dem xool keneen ku bokkut ak suñu borom mi azza wa jalla, nga ne kooka Yàlla la. Waaw, yow mi wax ne Sëriñ Tuubaa Yàlla la, Sëriñ Tuubaa diglu, Sëriñ Tuubaa nee na yow mi nga xam ne yaa dem fekk keneen ku bokkut ak Yàlla mu nekk mbindeef, keneen ku bokkut ak Yàlla nga naan ko yow Yàlla nga. Wa gayra afdalil wara muhibba, ah, wala nga jël keneen koo xam ne moom nga gën a bëgg, moom nga gis ne mooy ab soppe bi gën ku dul Yonent bi alayhi salaam. Yow mi nga xam ne yaa def lii, Sëriñ Tuubaa ne nazaa min sadrika rabbi nuura, ja xamal ni maanaam suñ borom mi azza wa jalla rocci na ak leer ju jële ko ci sa dënd bi, maanaam sa dënd bi moom suñ borom rocci na leer gi ci nekk, leer, maanaam leerul islam gi ci war nekk, suñ borom ne na ko ricci, rocci na ko, maanaam amatoo leer yow, maanaam leerul islam la suñ borom doon wax, dégg nga ca laaye ja, maanaam suñ borom azza wa jalla nee na aw man kaana mayitan fa axyaynah wa jacalna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman masaluhu fi dhulumaati laysa bi xaarijin minha. Muy leerul lislaam. Nee na Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla rocc, nazaa min sadrika rabbi nuura. Yow mi nga xam ne yaa dem xool keneen ku bokk ak Yàlla nga ne ko kii Yàlla la, yow moom suñ borom dugg, maanaam dugg na ci sa dënn, wala suñ borom dugg sa dënn, waaye xeetu waxin la, suñ borom rocc na leerul islam ci sa dënn. Yow fi mu ne yow amatoo leerul islam. Kon nag dama nga wuti leer, kun bil muniiri taaliban muniira, dama nga wuti ko lay leer daal soxla, waaye yow ñàkk nga leer yow. Wallahi alazim, wallahi, wallahi. Tëddal nga jël ñaari bayit yi nga li arab ko, maanaam nga xalaat ci. Wallahi boo ci xalaatee benn senn saa rek, ànd kook teewlu te bañ a xool kii wax ak yow kum doon, wallahi mën ngaa gindi ko. Kii li waxi Sëñ Tuubaa. Ñaari yooyu dama la ko jox ak ku mel ne yow, joxuma la ko yow dong, yéen ñëpp laa ko jox. Yéen ñi nga xam ne yéenay consort googu, nga xam ne yàq rek ngeen di def, nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi yor sa xepp di gor, di yàq rek. Jël leen bayit bi ngeen wéetoog moom, ngeen xalaat ci. Maanaam yow mi def lii, yow mi xool keneen nga jël Sëñ Tuubaa def ko Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na yow mi nga xam ne yaa ma jël def ma Yàlla, Yàlla rocci na leerug lislaam ci sa xol yow, rocci na ko. Maanaam yow da ngay dox nii waaye leerug lislaam nekkatul sa xol yow. Loolu benn la. Lii nga wax ni nan lay def ak li Sëñ Tuubaa wax ni akrim bi mughnin xafidin la sharika lahu fi lmulki walhamdi lam yulad wa lam yalida. Sëñ bi xoolal wax ji rek ni mu kawee. Akrim bi mughnin xafidin la sharika lahu fi lmulki walhamd. Maanaam moom mbindee fi nii, moom leen, moom leen, bind leen, moom leen, amul kenn ku ci bokk ak suñu borom azza wa jalla. Te lii Sëñ Tuubaa li mu ko wax dafa bari. Laka sama wal aradi wal hawaau bila musharikin liyarud man shirkuhu baana qad axbada alxayru mimman la sharika lahu fi lmulki walhamdi israran wa iclaana. Sëñ Tuubaa nee na allahu jalla ilahu la nadira lahu qatan wa man bi siwa da jaa qad fanada. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne dangaa wax leneen lu dul benn Yàlla fi am, beneen Yàlla, keneen ku nekkaat Yàlla amul, suñu borom dong mooy Yàlla. Képp koo xam ne yaa ngi wax jeneen wax ju bokkut ak wax ji rek, kàcc nga. Qad fanada. Léegi yow kon maanaam nañ appliqué wax Sëñ Tuubaa ji sa wax ji. Lahu samawatu wal arduuna, afwan, wal arduuna jumlataha ma shaa kaana wa ma lam yakun abada.
Asamaan seeg suuf seeg yépp moo ko bind. Lu ko soob mooy am, lu ko soobu du am. Kooku mooy suñu borom mi azza. Suñ Tuubaa moo ñuy xamal suñu borom: Allahu barrun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal samada, huwa alganiyu alladi daban amuddu yadi lahu faqira wa daban la yaruddu yada. La ilaha illallah. Sëñ bi, tey ngeen xalaat ci lii. Suñ borom mooy ki nga xam ne aajowoo jëm ci lenn ba kenn ba fenn, nga xam daay doy loo boppam. Kooku mooy ki nga xam ne man damay tàll sama loxo jëmale ko ci moom, ñàkk lool, mënulu ma sama bopp dara, te lépp ma ko yaakaar ci moom. Loolu mooy li mu waxoon ne: fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi, walastu raadiya gayra al ilmi wa diini, walastu arju wala axsha siwa maliki, li annahu jalla yuxnini wa yunjini, anna ufawidu axwali liman ajazu an xaali anfusihim ajiza almasakin. Allahu rabbul wara qad jalla an adadin, faltacbudu rabbakum wal tatruku al adada. Sëñ bi, xoolal Sëñ Tuubaa, maanaam waxiin wii rek, xalaatal ci bayit bii. Suñ borom mooy borom mbindeef yépp, moo leen bind. Suñ borom jommante nag nga di ko wutal keneen. Na ngeen jaamu suñ borom te bàyyi di wutal suñ borom beneen morom. Sëñ bi, xalaatal ci lii. Ki ngay woote ma wax lii, xalaatal ci lii. Ala kullin, li mu ci ëppal solo daal mooy ñaari bayit yi ma la jox, ma bàyyi ci xel. Maanaam yaa man yara xayra al ilahi rabba wa xayra afdali lwara muhibba, nazaa min sadrika rabbi nuura, kun bil muniri taaliban munira. Ñaari bayit yi, boo tëddee, billahi alayka, xalaat ci. Boo ci xalaatee, amaana suñu borom dafa la gindiku nga génn ci caaxaan yi nga ne ak ñu mel ni yow nag, ndax lii dama la ko adressé, waaye ci yéen ñëpp la jëm. Maanaam Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu mii ngeen jël lu salt lu ngeen jël teg ko ci deram ba pare di ko présenté, ku leen gis defe ne li ngeen wax Sëñ Tuubaa moo leen ko wax, fekk seen waxi bopp la. Képp ku jaaree, képp ku yeb Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu te jaare ko ci yéen, bu yomal xiyaam yi dañ ko lay ak moom. Loolu dañ ko woyefal, waaye lu wér la. Barakallahu fiikum.